Nga xamante ne c'est volontaire.
Oui.
Boobu moom concerné wu ko moom.
D'accord.
Waaw.
Kon donc décès bu Aziz Dabala rek moo ko concerné.
Parce que en fait boobu lañ jàpp ne c'est pas
Moom moo ko lié ak acte bi.
Waaw.
Noonu la.
Voilà, léegi nag beneen kële na rek, pour man témoin gênant la ci coupable bi. Mu exécuter ko pour que kooku bañ a témoigner ji contre moom.
Contre lui.
Donc kon boobu c'est un dégât collatéral. Mais li ko taxoon a jóg de manière principale, lii la. Te loolu noonu, l'intention, ce n'était pas de Mais dafa am 11 coups de couteau yi.
De tuer.
Moo tax reconstitution des faits dafa war a am dans cette affaire.
Ah oui.
Il faut reconstituer, il faut qu'on le fasse, reconstitution des faits. Bu boobaa it dina boobu dina am sax, dina am, je pense que dina am. Dinañ ko def.
Amoon na Pikine, mooy ki ñu rayoon ci war ci transfert d'argent bi.
Très bien.
Waay.
Affaire amoon na ci double meurtre Médinatoul Salam.
Waay.
Parce que mën naa dem bañ jàpp waa ji, yóbbuwaat ko ci même lieu.
Dañ Non, reconstitution des faits loolu la.
Mooy Reconstitution des faits.
Ñoom ñëpp la ñuy yóbbuwaat foofu. Am keneen ku joué rôle victime bi.
Victime bi.
Ak beneen victime bi. Léegi nag ñu bëgg a ñu mën a xam ku ci nekk sa degré de responsabilité fan la toll. Parce que dans l'affaire double meurtre Madinatu Salaam bi, li ñu bëggoon a xam mooy est-ce que cheikh bi fi mu toogoon waroon na mën a yëg lii?
Yëgle, waaw. Tell ci bagaar yi.
Très bien. Donc yooyu noonu yëpp, je pense que ni reconstitution des faits dina am, te bu ñu exclure éventuellement exhumation.
Mooy.
De sulliwaat.
Bu ñu ko exclure.
Ñu rey.
Bu ñu pour la manifestation de la vérité, lu nekk da koy jar. Pour ñu xam ku ci ne, parce que en fait cette dame là libéré woon ko léegi nii sax.
Mais suul bu gaaw gi tamit man.
Ouais, bon, parce que médecin légiste bi def na rapport am.
Ah, liggéey ba, ah, d'accord.
Def na autopsie bi.
Def na rapport am, mais jàpp naa ne am na lu des. Mais cette dame là, même moom génne ko sax wóoru ci moom.
Déedéet.
Pour sa sécurité.
D'accord, dina ñëwaat ci yow. Sawla kii Pape Moussa Sow, je vous annonce ici et maintenant que une émission de justice daañu ko amal ak Pape Moussa Sow fii Feeling Dakar. Mën na nekk face à la justice, mais Feeling Dakar lay amee ak Pape Moussa Sow. Maa leen ko annoncé, ça sera pour bientôt, peut-être pour la semaine prochaine, incha Allah.
Mat na ko.
Maa leen ko wax parce que il faut tamit sénégalais yi xam lan mooy droit, xam yenn cas yi naka lañ koy traité ba yenn ci commentaire yi.
Ignorer la loi après te on ignore tout.
Ah waay, alors maa ngi leen koy annoncé.
Loi bi dañ ko war a kii ci wolof.
Dëgg dëgg.
Ñoom saa wolof ñëw.
Faram fàcce ko.
Faram juriste wolofal la.
Ah, ñun de ñu ngi làkk ñun.
Alors D'accord.
yëpp ñu ngi koy bindaat ci làkk yi de.
Alors ki Saa Wolof, le temps que ñuy dem ci imam, ndax imam dafa am lu ma noté ci bi Pape Moussa di wax, mu di exhumation ci l'islam ak yooyu, faaw dinañ ci ñëw. Mais Saa Wolof, sa jàngat ci une potentielle libération de Mamy Sam, de astaghfirullah, de Nabou Leye. Sama xel moo nekk ci moom, dama ko nam.
Ñu ngi nuyu mami. Mami kenn du la.
Non, day gaaw a wér léegi, mooy day gaaw a wér rek. Bon, xam nga loolu day wane ne li ñu bind noonu. Bon, man bi ma ko déggee joxuma ko solo. Xam nga gars yi tamit nañ bàyyi dund gi ñu bëgg a dund ci faatu gi daal. La waa ji doon wax naan demuk sëñ bii da nga dégg ko ci kàcc kàcc bu rëy. Waaye demuk waa ji, ni ci gars yi bëgg a dundee dafa ñaaw daal. Moo xam ci côté bu nekk nag. Donte ne man fi mu toll nii daanaka damay xaw a tere sama bopp di ci wax, mais comme lu mel nii bu ñu toogee dama koy jàngat rek, jàngatu société. Effectivement li mu wax, parce que ñun dana ko jar muy xool ci mooy bi coow li di am ay nit yu ciy wax ak yooyu. Ma ku mel ni man dama gis ne wax gi ci nit ñi di wax noonu nga tey. Parce que société dañ koy jàngat. Boo gisee ki dee dem na, mais dafa demal nit ñi. Mooy bàyyee nañu ñu war a xoolaat ni ñuy yare. Bàyyee nit ñi ñu war a xoolaat suñu ay takk der, maanaam suñu police, gendarmerie, ban taxawaay la ñu war a am. Waaye bàyyee na Sénégal ñu war a jëm, est-ce que dañu war a jóg ci peine dissuasive? Te dara ëpp ci peine de mort. Parce que boo ñu jàngatee ñun askanu Sénégal, waxuma rek boo doon def micro territoire, mais askan wi soo ko jàngatee da ngay xam ne askan wi peine de mort la ñu gëm.
D'accord.
Évoqué wu ma ko nag parce que pour diine wala nangam, loolu sax dafay xaw a gàllankoor mbir mi di ko wax pour xaw a bàyyi ci xel diine. Mais nañu xool peine de mort bi mu amee Sénégal, ban président moo ko fi def? Maanaam moom moo ci taxaw ñu exécuter fi ay nit. Du jullit. Te pourtant boobu askanu Sénégal kiiwuñ, dañu dem ba 2004 ñu doog koo dindi. Te bi dindi bi rek coow lu ne jur na ko fi. Lu fi amaat nit ñi fàttalikuwaat peine de mort.
D'accord.
Te ba léegi mbir mi mi ngi am. Mais xanaa kon bu fekkee aw askan nit ñi dañuy taxaw di wax naan peine de mort, peine de mort saa yu dee amee, mais ñu delluwaat ci sax xool naka la. Beneen bi mooy li wërte wóor mooy bu wóoroon kiy rey ne.
Su ma reyee mën nañ maa rey. Néew ma mën na koo taxa Bañ a rey de, mais mën naa wàññi, dana bokk ci li, parce que tey nit ki dafa am fooy yegg.
bañ a rey.
Gis nga ni la ko Pape Moussa waxee, koo xam ne da ngaa ñëw ci niñ ko waxee, ñu ne rey taxu leen woon a jóg. Loolu it daf ci am solo ñu jàngat ko, parce que tamit rey yi bokkuñu. Ki tëru dem kër nit ki rey ko bokkul ak kiy xeex ak nit ba rey ko. Ki rey nit te jubluwu ko ci, maanaam involontaire, homicide involontaire mënta ànd ak volontaire. Mais nit kiy xeex ba rey ko, tey ngeen di xeex wala ak lu mën a am, mooy am na yeneen yu am, mais nga jël dara dóor ko ci biir xeex bi bokkut ak ñu àtte leen nga dem ba sa kër toogaat sangu ba set ñëwaat fekkaat ko fi mu toog nga rey ko. Moo tax yi gars yi di wax ni peine de mort, moo xam ci côté l'islam wala beneen peine de mort bi nga xam ne bu ci nekk dañ ko encadré. Bu ci nekk nit ñi dañ ciy tiit ba di ko wax naan non, foo xam ne justice am. Lu tax justice amu fi? Mais dañu war a fexe justice am. Foofu la sénégalais yi war a jëm, dañ fa war a yegg. Am nañu ay enquête kat ba pare, surtout police scientifique war a am loo xam ne tey li nit ki mujj lekk danañu xam ne lii la. Bu nit ki faatoo danañ xam ne heure telle, parce que tey mën nga yóbbaale koo xam ne buñ teeloon a xam ne 9 heures ci guddi la waa ji dee, loolu dana tax mu ñibbi këram. Kon yooyu jumtukaay yuy tax bu nit faatoo tey ñu xam ban heure la faatu, yooyu dañ ci war a yegg. Yooyu yëpp nag jàngat seen bi ba xam kenn ku ci nekk lan nga ci bokkee, loolu dina tax mu yóbbu ñu fenn, mooy ñu xam ne kon Sénégal war nañu am temps, war nañu sukkandiku temps, war nañu sukkandiku temps. Mais li ci wóor te wóor daal mooy nañu xam ne am nañ présomption d'innocence. Damay gis nit di chargé ci nit bawuñ sax doomam, am ci leneen lu ci xew, muy ñi nga xam ne ñoo laal ci borom ñaari tur yi. Ñoom ñëpp dañu taxaw di chargé ndaw si. Loolu tamit nañ ko ci xool mu kii. Man dama ci gis Sénégal nit ñi amu bu fi borom ñaari tur jaaroon, buñ ko xamee duñ jaar dégg ci tànkam. Te dem nañu bay accepter di séq ak yow live ngay wax ñuy wax. Ci ñoo xam ne bu waa ji taxawoon duñ ko jox loxo wala nangam. Loolu nag xam naa imam dañu nekk xarala yu def ñu dab. Mais imam maa ngi wax ak moom, mais bu nekkul woon ma jàkkaarloo, bu ma ko woowee ne ko allo, mu ne ah, ma ne ko dañuy wax. Mais kon yow mii moytu am lante ak borom ñaari tur yi, mu nekk ba dëkk sàngam nga toog di mën a wax ak moom. Yaa ngi séq ak moom même jotaay. Bu la ko si diine teree fii, tere na la ko fee, parce que du foofu rek nga mën a waxe. Moo tax société bi dañ ko war a jàngat. Nouvelle technologie. Kon suñu société li mu gëm mooy peine de mort. Loolu la. Da nga fi dégg nag ay nitu diine wala ay journaliste ak ay juriste ak wala ay droit de l'hommiste ak taxaw fii di ñu fat et droit wu ki dee wàllu waa àllaaxira moom.
Les droits de la victime.
Waaw, wala ay mbokkam. Ci l'islam am na xeetu rey boo xam ne boo ko reyee nit comme ci xeex wala nangam, yegg nañ ci foo xam ne dañuy laaj même ay mbokkam xool même.
Génne ki ñu dencoon ngir yeneen info.
Xaaral balaa nga dem ci imam, parce que am na ay questions yu may gis. Nee nañ rey rey la rek.